Li ñuy jeexale, mbokk yi, ñun ñëpp mooy fan yi ñu ñëpp déglu nañ, seetaan nañ, dégg nañ waa ju ñuy wax Ahmad Khalifa Niass, mu toog ci plateau télé di doyedal sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee ci Buxaari, jaar ci Muslim, ba àgg ca téere ba ca mujj. Nee na la ca nekk lépp ay nar la, ay fen la, du waxi dëgg. Loolu li muy tekki mooy màbb deuxième source ci li nga xam ne mooy diine l'islam, fa nga xam ni détail yu julli, tàmbalee ci allahu akbar, loxo yi ndax nopp yi lay tollool wala mbagg yi, loxo yi nii la wala da nga koy ubbi mu jàkkaarloo xibla, baaraam yi da nga koy tàllal wala day seere. Détail yooyu di ko détaillé ba àgg ci nooy toogee, nooy sëlmalee, sëlmal bi nooy looy wax, ak da ngay geesu wala doo geesu, ak nooy geesoo. Détail yooyu ci foofu la nekk, source boobu la nekk, mooy sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. C'est-à-dire loolu boo nee dara wéru ci, yow waroo julli, parce que julli allahu akbar yi nga ngay wax, alquran 114 suraat yi, 6236 versets yi, 605 pages yi, 1025 lignes yi, mënoo ko ci génnee, nekkul ci, mënoo ko génnee ci biir téere boobu. Kon ci sunna nga koy génnee. Soo ne la fa nekk wérul, ngalawaay waxal nit ñi booy julli nooy def, allahu akbar bi ngay wax foo ko jëlee, te ci sunna la nekk, Buxaari ko solo, Muslim ko solo ak ñu mel ni moom. Nga ne la fa nekk lépp ay nar la. Léegi ne 100 hadis moo ca wér, 100 hadis yooyu nañu wax yan la. 100 hadis yi wér ci sunna moom nañu wax war yan la. Comme moom borom xam-xamu hadis la, mu hadis la, toll na foo xam ni benn borom xam-xamu lislaam musu faa àgg naan Buxaari la fa nekk wérul, Muslim la fa nekk wérul. Ba àdduna sosoo ba léegi, borom xam-xam yi de critiqué nañ ay hadis ci biir Buxaari, critiqué nañ ay hadis ci Muslim, waaye borom xam-xam yi tontu nañ ne loola ñu critiqué demewul noonu, wér na. Ñëkk critiqué ñoo juum. Ko demee ñu daar xut ni am lu mu ci critiqué ak ñeneen ak ñeneen, borom xam-xam yi tontu leen. Waaye ne la ca nekk dara wéru ci, loolu ñu ngi koy door a dégg ci jullit ñi. Boo ci génnee chia yi moom nga xam ne xam nañ seen position ci téere hadis yi nga xam ne mooy téere hadis ahlu sunna, xam nañ seen position mooy la fa nekk ñoom duñ ko jël. Waaye ci borom xam-xam jullit ñi, koo xam ne askaneewul boppam ci ak chia, ne téere hadis la ca nekk wérul, ci li ñu xam ci histoire, ci moom lañ ko déggee fii ci Sénégal. Te xam-xam mooy ko du royukaay nag ci jikko ak ci diine. Koo xam ne rusoo Yàlla, ragaloo Yàlla, rusoo sénégalais yi, ragaloo sénégalais yi, bal sa njaboot, am nga ay doom yu mag, am ay soxna, rusoo leen, ragaloo leen, toog ci ay plateau di wax loo xam ne yow la ngay wax nar la. Buxaari ak Muslim ba ngay dàq seeni hadis, yaa ngi saxal sa histoire maam bu tukki dem Faas, waaju dee di yee nit, gardien ba fa nekk naan ko gàttandul ma diw. Loolu ak la ci Buxaari lu gën a yell ci ay nar? Ku dee di yeete, ku dee di yeete, ku dee mën naa dekki ba yeete. Loolu ak la ci Buxaari lan moo gën a yell ci li nga xam ni moom mooy ay nar? Mbokk yi, ñu ngi mettitlu bu baax li nga xam ni mooy lii moom mu def ko, nga xam ne dafa attaqué lu sensible ci jullit ñi, loo xam ni ay milliards jullit ñoo fay jëlee seen diine. Benn waay bu tekkiwul dara toog ci plateau télé boo xam ni ña koy diriger xamuñu dara ci diine, duñu référence ci diine, xamuñu xaala wala qiila. Loolu dafa jot mu dakk Sénégal. Ay nit ñoo xam ni ay animateur leneen lañ, soit ay journaliste lañ wala ay animateur ay information people ak leneen ak leneen, loolu moo leen tax a jóg. Duñu ay ustaas, jaaruñu ci daara, jànguñu. Boo demee dañoo fortaatu. Diine du fortaatu, da ngay jàng xam. Waa ji ngay dalal su waxee lu dul noonu nga mën ko corriger. Waaye toog invité nit, li nga koy laaj ci diine maîtriser woo ko, la muy wax munoo ko freiner, munoo ko corriger, munoo ko jubbanti, nit ñi toog di xàqataay, loolu ay caaxaan la, mbokk yi. Te ñu ngi laal loo xam ne lu sensible la. Communauté bu takku, mbooloo mu takku ñooy jëlee seen diine ci loolu. Ku jàpp ne lu woyof la, yaa ngi fooye loo xam ne kenn waru ko fooyee. Am na yoo xam ni yu ndaw ndawaan la, ñu koy jàppee yu ndaw ndawaan di ko xeebal, waaye yu ndaw ndawaan yu bëree bu dajaloo mën naa nekk yu mag nag, mën naa nekk yi nga xam ne yu mag la. Kon télé yi nga xam ne tàmm nañ weeru koor bu ñëw ñuy dalal waa ji ci ay plateau, mu toog di wax lu ko neex, duñ fa teg ku ko mën a noppiloo, duñ fa teg ku ko mën a toroxal, ku ko won ne da ngaa war a jàngi. Loolu nañ ko seetaat, mbokk yi. Ñu ngi blessé ay ngëm-ngëm ak ay yëg-yëg ak ay delluwaayu li nga xam ne mooy ay millions wu julit wala ay milliards julit ci kaw suuf, waaye ay milliers wu julit ci biir réew mi di nga xam ne li nga xam ne moom mooy Sénégal. Li ñuy wax nag mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil. Histoire li mu wone muy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ko mos a doyadal, mos ko attaqué, mos a jéem a toj dara ci diinay lislaam, Yàlla nga amal affaire. Histoire nag mi ngi fi, nañ dem. Allahuma inna nasaluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana wa rukuana wa sujudana wa dhikrana. Allahuma man arada bi diinika su'an wa sharran, wa man arada bi sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam su'an wa sharran, fa ashghilhu bi nafsihi wa rudda kaydahu ila nahrihi wa shattit shamlah.
Wa dammirhu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.